Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa man tabiahum bil ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi saaxibi fadila wala si la Sëriñ Muntaqa Bachir Mbàkke, waaye di nuyu sunu sëriñ, Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbàkke, waaye rawatina sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke moom Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu ak mboolem njabootu Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu gépp. Mbokk yi, tey ñu am entretien exclusif boo xam ne dañ ko war a amal ñi nga xamante ne moom moo waa daaray Nuuru Daarayni soppee Serigne Saliou, di daayira boo xamante ne jàpp nañ ne jéego yi léegi mu yàgg, ndax jàpp naa ne heure bi daaw def nañu ak ñoom entretien, tey jile ñu defaat ak ñoom entretien ngir waajtaayu li nga xamante ne moom moo di seen ziar bi, waaye tamit di waajtaayu am solo boo xamante ne ñu ngi ko war a def. Tey nag ñu dalal ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Khadim Diop, nekk secrétaire général bi, waaye ki nga xamante ne moom moo di Soxna Ami Amar, moom itam nekk présidente bi. Ñoom la ñuy jox suñu kàddu, ñu daal di nuyoo. Bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj beeg tontu yi. Kon Serigne Khadim, salaamaaleykum.
Auzu billahi, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw nuyoo bee ziar bi, ñu ngi ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, di ko ñaanal xalifa général des Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbenda ak mboolem njabootu borom Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Tey ziar suñu buntu di suñu lépp muy Serigne Mourtada ibnu Serigne Saliou Mbacke, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Tey ziar mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci Rafah TV ak ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Cheikh Moustapha, ñi ngi lay ziar baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Xaadim moom mooy secrétaire général bi. Ma jox kàddu gi soxna Ami, présidente bi, mu nuyoo ci turu jigéen ñi.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu mbokk internet yi Rafah TV yi ñuy bàyyi xel yépp, di nuyu Sëñ Xaadim Diop bi ma bokkal plateau bi, maa ngi koy ziar bu wér, ak di leen nuyu Sëñ Moustapha, yéen ñëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool tànn ko wér, ak xalifa général des Baye Fall mu yàgg fi, ak njabootu Sëriñ Touba gépp. Noonu tamit di ñaanal Sëriñ Mourtada mu Sëriñ Saliou ak njabootu Seex Saliou gépp ñu yàgg fi tànn ko wér. Di nuyu waa Nuuru Daara ñëpp, ñu ngi leen di ziar.
Jërëjëf, nuyu waa Dooru Nuuru Daara ni yëpp, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xamante ne ci lañ dëdmal. Incha Allah des na ci jëm ci kanam tuuti. Sëñ Xaadim, xam naa rek fàttaliku cosaanu Nuuru Daara ni, bu ñu bëggoon a xam fan la soso gi tàmbalee ak ci ndigalul kan la ak lan moo ko sos.
Waa jërëjëf sëñ Moustapha, mu mel ne loolu moom dinañ ci sawaroo tontu lool. Mu mel ne Nuuru Daara ni moom Yàlla dogal na ci diggante Touba ak Mbàkke gi fi la sosoo, gannaaw ba nga xamee ne ay ndaw yoo xam ne dañoo jugoon am yéene liggéey Serigne Saliou ci li nga xam ne mooy daara mi. Ci loolu Nuuru Daarayni mi ngi sosoo ci Touba ak Mbàkke ci atum 2018, 8 avril 2018. Ci boobu lañ ko créé.
Ngeen ko créé ci ndigalul kan ak kan mooy buntam ci waa kër Serigne Saliou?
Waaw, mu mel ne nag ginnaaw bi nga xamee ne du tëb tëb rek tudd Nuuru Daarayni, bi ñuy door a tàmbali ñi ngi tuddoon benn, ñu ngi amoon benn groupe WhatsApp boo xam ne génération kenn Serigne Saliou la woon. Ci biir loolu ci lañ dem ba waxtaan suñu biir, xam ne ñun war nañoo mën a liggéeyal sëriñ bi, rawatina ci daaraam yi, te xam ne Serigne Saliou léppam daaraam yi ñoo ko gënoon ñuy ndongo mi. Ci loolu lañ amee initiative bi ñu waxtaanee, ci lañ ñu yabalee ci suñu baay bu baax, yabal ñu ci Serigne Mourtala mu Serigne Saliou. Mu mel ne Serigne Mourtala moom lañ waxtaanal, wax ko si suñu yitte ak suñuy activité, ba mu ko rafetloo nag moo ñu jox tur yi nga xam ne mooy daara Nuuru Daarayni.
Nuuru Daarayni, waa kër Serigne Saliou. Booba ak léegi ñaata at la? Mi ngi bëgg a yàgg.
Waaw, mu mel ne booba léegi mi ngi bëgg a yàgg, ndax 8 avril 2018 la.
8
Kon mi ngi ci 4 ans, comme bientôt rek 5 ans. Incha Allah.
Kon xam naa damay dem ci soxna Ami.
Ñu dem ci question yi. Soxna Ami, bu ñu bëggoon a xam tey jile ñaata cellule la composé wu moom lii di daayira bi?
Waaw, si Moustapha, ñi ngi rafetlu laaj bi. Soxna Ami la, présidente commission communication bu Nourou Darayni, parce que tànk dama fàtte woon présenté tur bi. Waa daara ji nag, biñ ko sosee ak léegi am na 4 ans, comme ni ko sëñ Xaadim waxee, 4 at am na ko. Cellule yi nga xam ne jot nañ ko am nag, mi ngi toll ci juróomi cellule. Muy cellule comme niñ ko boole woon, cellule Touba Mbacké benn cellule la, mais cellule Dakar am na, cellule Bambey am na, cellule Thiès ak cellule Louga. Cellule yooyu moom lañ jot a amagul, mais ñi ngi nekkaat ci yeneen phase pour créer waat yeneen cellule. Ci biir cellule yooyu tamit mën nañ cee gën a leeral, parce que ci biir cellule yooyu dañ cee créer ay kii ci biir, ay zone ci biir. Comme bu dee cellule Touba, dañoo jël zone Touba, koñ yi nga xam ne ñi nga ci am na ay membres yu bokk ci biir zone bi, ñu ber leen créer ko comme zone Xayra, def zone Daaru fii Daaru Xuddus ak ay Sura, Daaru Minam, Daaru Mbarnaan, comme noonu. Bu dee Mbàkke tamit idem, ñu def ko noonu, zone Paleen, ay Gaawaan, noonu lañ ko defee par zone, de même que Dakar par zone lañ ko def, rien que pour yombal liggéey bi.
Mu mel ne yow ku wax présidente bi, wax mbirum soxna yi, doxalinu soxna yi ci biir daara ji, naka leen fi, naka ngeen koy doxalee, ak tamit lu jëm ci xijaab yi ngeen di def, mu mel ne muuraay yi ngeen demee, naka ngeen koy doxalee ci biir?
Waaw, pour soxna yi nag, wax dëgg fa Yàlla, am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy amal ci biir daara ji, parce que yaakaar naa liggéey moom lu dee lu baax, góor ak jigéen ñëpp ko bëgg. Ba tax na mbokk soxna yi nga xam ne ñu ngi ci biir Nourou Darayni, ñi ngi def lu ñi ngi bay seen waar bu baax a baax ci liggéey bi. Ci biir ci lañ dem ba créer ay commission boo xam ne voilez-vous la, ñu tuddee ko Soxna Maam Faati Jaxate Xijaab.
Soxna Maam Faati Jaxate Xijaab.
Waaw.
Luy doxalin bi moom?
Doxalin bi mooy que ni dañuy xool ci biir daara ji ñi nga xam ne dañuy ittewoo ay col te nga xam ne peut-être amuñu moyen, ñi nga xam ne tamit muurooguñu, ñu favoriser leen pour ñu muuru, ñi nga xam ne sax bokkuñu ci daara ji, en dehors daara ji, ñi nga xam ne am na fa ay membres ñoo xam ne xam nañ ñoo xam ne que dañoo bëgg muuru, dañuy dem waxtaan ak ñoom, wax leen suñu liggéey lan la, luy waral lii, ñu yëkkati ay col jox leen, ba ñu xam dañu am benn commission, am présidente, am secrétaire, am lépp. Koo xam ne booy muuru wala ku bëgg a muuru, da ngay jaar, boo jaaree ci ñun, ñu wax ak taan ak yow, jox la charte yi nga xam ne mooy moom la ñu bëgg. Tey ji soo ne dangaa bëgg a muuru, ñu ne suñ la joxee suñu col kat, bëgguñu gis la nga muuru, bu subaa nga muuree ko. Gratuitement lañ lay jox col yi.
Ah, da ngeen ko joxe
Dañ koy joxe gratuitement, fekk la ba fi nga ne, jox la col yi nga muuru. Parce que dafa am ay logo sax, defar suñuy col def ci logo yëpp, bu nga xam ne daara ji ñëpp ñoo koy nuroole. Waaw.
Kon daal bu ma déggee seen kàddu mooy yéen jigéen ñi da ngeen a jóg fas yéene bokk ci ñi nga xam ne dañuy dëgëral taxawaay lislaam ci jigéen, muy muuru ak yu ñu demee, ba ngeen gis ne greffage ak gërë yëmbal ak gërë géejawaay yi gaa yi di yi soxna yi di takk, yéen ngeen mën a mucc ci yooyu.
Waaw.
D'accord, lu am na solo, sëñ Xaadim. Mu mel ne kon seen i activité, xam naa ne daara ji ginnaaw 4 at am na ko, war naa am activité yoo xamante ne nag mi ngi koy dox di jëm ci liggéeyam, lan la?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Waaw, mu mel ne daara ji nag moom, activité mi nga xam ne moo gën a fës ci li nga xamee ne ci ndorteelu daara ji bi ñu koy sos, li nga xam ne moo ko taxoon a jóg, muy bokk na ci di ci njëkk mooy parfum yi nga xamee ne dañ koy dajale chaque weer. Mu mel ne parfum yooyu ñu ngi koy dajale chaque weer, comme ndax puisque daara ji moom ni ñuy def mooy dañuy cotisation yi par weer lay doon. Weer bu nekk ñu ne temps bi la membre bu nekk di joxe. Gannaaw ba somme boobu noonu bu dajee, ñu ne ay parfum lañ ci yóbbu. Parfum yi nag ñu ngi koy yóbbu ci barabu Sëñ Saaliw ak barabu Soxna Faati Jaxate. Bi ñuy door a tàmbali, ñaari bërëb yooyu la, waaye sëriñ baa ñuy dimbali ba mu mujj yegg ci barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak barabu soxna Faat Ja, nga xam ne soxna Aysatu Gaawaan tamit ma nga fa. Waaye tamit barabu soxna si nga xamee ne mooy kii wu Sëñ Saaliw, leeru Sëñ Saaliw gi nga xam ne moo laax daa, muy soxna Ami mu Sëñ Saaliw, di ko ñaan saa borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Mel loola. Gannaaw boobu tamit parfum yi muy Xelkom ji nga xam ne waxoon nañ ko, nga xam ne doonoon na mbëbët boo xam ne jotoon nañ koo yeggee ci sëriñ bi. Mu mel ne Xelkom moom la fay suñu activité mooy comme bu mois bi nga xam ne mois yóbbu parfum yi jàll na, mois bi ci topp bu ñu demee Xelkom dañ fay yóbbu li nga xam ne mooy xéewal. Xéewal yi nag dafay composé li nga xam ne mooy ay biscuit, ceeb, diwlin. Waaye tamit en même temps dañuy fóotal ñi nga xam ne mooy ndongo yi. Bu ñu fa demee dañ fay yendu, fóotal leen, toggal leen. Fóot mi tamit dañuy fóot ba mu wow, ñu paase.
Xool yi nga xamee ne tamit ay machine ak yooyu yëpp dañ ko yóbbaale tamit ngir yére yi nga xam ne day xotteeku ñu ñaw ko. Loolu moo doonoon suñu activité yi nga xam ne moom mooy jëmmi activité daara ji.
Macha Allah, loolu rek mooy seen activité. Mais en dehors de ça, bu fekkee ne tey jii par exemple keneen leneen woote na lu bokkut ak ci buntu Serigne Saliou ci biir Touba, da ngeen dem?
Waaw, ndax it loolu képp du doon suñu activité, ndax it ku wax murid moom xam ne saa bu sëriñ bi joxee ndigal rek mu Cheikh Mouhamadul Mountakha moom ñëpp ñëpp ciy bokk. Kon day mel ne loolu képp xëy na lee moo doon activité principale yi nga xamante tey jii xëy na moom mënta ñàkk, moom ci la daara ji sukkandiku. Waaye tamit lépp loo xam ne yoonu murid da koy woote, moo xam lu mu mën a doon te bokk ci murid gi rek woote ko, moo xam lu baax wala lislaam la woote ko, daara ji da ciy def part de responsabilité am ba mu mat sëkk. Ci dooleem ak ci poosam ak lépp loo xam ne mën na ko jekk wàllum finance beeg yëpp moom da ciy jàpp.
Ku wax loolu wax ne am na fu fond bi di jógee, da ngeen def ay cotisation wala da ngeen am ay dons yu jóge ci bitti wala da ngeen am ay ñu leen di dimbali?
Waaw, loolu nag sëriñ bi dimbali ne boobu ba léegi. Boo xoolee ci membre yi ci la xéewal gi jóge. Ndax cotisation yooyu nga wax noonu la ñuy def. À chaque fois buñ jubee benn mbir rek, moo xam ziar la, moo xam lu mu mën a doon, mbokk taalibe bu nekk dañ naan kat ku ci nekk ci membre yi nangam la war a joxe. Cotisation yi dañ koy fixé loo xam ne tamit ku ci nekk dina ci mën a jote ci ñun. Noonu lañ koy def, par cotisation lay doon, membre bu nekk day cotiser.
Léegi ñu jublu ci ziar pédagogie bi nga xamante ni yéen a ngi koy def, muy xew-xew bu mag bi nga xamante ni yéen a ngi koy naal fan yi ñu jëm dem soob na Yàlla. Lan moo waral ziar bi ak naka ngeen ko fas yéene defee?
Waaw, jërëjëf Cheikh Moustapha. Mu mel ne ziar bi nag moom li nga xamee ne moo njëkk a nekk idée ziar bi ak pas-pas bi, maanaam mën naa ne ci pas-pas la lalu. Ndax ziar bi tëbuñ tëb rek di ziar noonu ci yaama neex. Biñ koy waxtaanee dafa doon loo xam ne dañ ne fépp foo xam ne sëriñ bi jaar na fi ci biir Sénégal, même ci biti gi, ci rawatina fii Sénégal nga xam ne fii la jiitu, fii la mbir yi tàmbalee. Fépp foo xam ne sëriñ bi jaaroon na fi rek, bëgg nañ daara Nourou Darayni dem fa découvrir ko, ndax it mbir yi bu ñu la koy wax, rawatina histoire, li ci tane muy da ngay dem ba gëstul ko sa bopp.
Xam ko.
Xam carrément kat lii kat li na fa sëriñ bi doon dundee yooyu yëpp, ndax dana taxaat sa pas-pas ci murit, sa gëm-gëm ci sëriñ bi, ak tamit xam ne wax yi nga xamee ne kat ñi ngi la koy wax di la ko nettali ci histoire, nga tegal ko sa bët day gën.
Mu nekk xàqul yaqin.
Moom mi ngi noonu. Kon day mel ne kon dëgg-dëgg yi li nga xam ne mooy ziar bi loolu la, maanaam bañ nañ ko dañ ko tuddee ziar pédagogique. Pédagogique maanaam ci wàllum njàng, nga xam boo fa demee da ngay jàngaat bu baax a baax a baax a baax fii la sëriñ bi nekkoon, condition yi mu fi nekkoon par rapport booba ak léegi, nga xam ne am na différence bu rëy rëy. Kon loolu boo xoolee day yokkaat sa pas-pas yow murit bi. Waaw, kon dëgg-dëgg loolu la.
Naka ngeen koy tànnee site yooyu? Yéen a koy tànnal seen bopp wala dafa am kilifa gu leen koy tànnal?
Waaw, di ci loolu rek ñuy def passage di ci nuyu suñu jëwriñ Cheikh Massamba Mbeng, di ko ñaanal suñu borom dolli ko dëgëral ci bopp daara ji, ndax it wax dëgg Yàlla lépp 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 ci moom la ko sëriñ bi jaarale, ndax idée yu sell yooyu tamit ci moom la ko sëriñ bi jaarale. Waaye gannaaw tamit ba mu amee yooyu idée, newut ne moom képp rek da koo am rek ne tëbatam ne moom la ñuy def, ndax daara ji dañoo am li ñu tuddee administration. Nga xam ne administration dafa am membre yu ko composé. Ci foofu lay ñëw waxtaan ci ak ñoom ne ren kat ñu ne site nangam ak nangam bëgg nañ fa dem kii fa bëgg nañ fa dem ziare ko. Bu ko defee ñu waxtaane ko, jàpp suñu data bi yëpp, noonu lay demee.
Jërëjëf sëñ Khadim, moom mooy vice président bi ngeen dégg, moom mooy secrétaire général bi. Dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne wax na ko soxna Ami. Léegi yow, ku bëgg a bokk ci daara ji nag, nan lay def ak yan buntu ngeen lay jaar ak yan numéro ngay jaar? Même sax ku ci bokkut bëgg a joxe addiyam ngir ngeen barkeeluwaale ko ci, nan nga jàpp ne su ko defee dana cax incha Allah?
Waaw sëñ Moustapha, daara ji ku ci bëgg a bokk, comme bi ñu koy sos am na ay yoo xam ne lancé woon nañ ko. Ku bëgg a bokk ci daara ji, des fois dañuy am nañ ay ci réseaux sociaux yi, am nañ Facebook, am nañ Instagram, am nañ TikTok aussi. Yooyu yëpp ay moyens la ba nga xam ne des fois ñu jugee Xelkom wala dem fenn def vidéo, def ñu bëri ci réseaux sociaux yi lañ adhéré woo ci daara ji, parce que dañuy gis image yi, gis liggéey bi ñuy def. Suñ demee Xelkom ñu xam ne ñii ka li ñuy def liggéeyal sëñ bi kese la, nekkul dara caaxaan. Ñu gis loolu ñuy def, activité yooyu ñuy def, woote ci numéro yi. Après dinaa leen jox numéro bi nga xam ne ci ngay woote, numéro daara ji boo xam ne boo ci wootee di nga leen jot. Bu fekkee nag ñëw nga ba Jot kenn ci daara ji, mais am na ay commission accueil ko ñoo xam ne tey ji bu amee koo xam ne ñëw na bëgg a bokk ci daara ji, dinañ la jël, waxtaan ak yow, wax la charte yi nga xam ne moom la daara ji doxee ba pare, ba nga xam ne yow pare nga pour bokk ci daara ji. Déguisement yi ak carte de membre bi, wala ngay inscrire carte de membre 1000 francs, am déguisement aussi. Après ñu doog lay wax nag yeneen ay yi ci état bi ci topp, muy di teew rencontre yooyu yëpp moom ngay def pour bëgg a bokk.
Yan innovation nag la daara ji am boobu ak léegi ci sa gis-gis yow?
Waa daara ji moom mën nañ ni bañ ko sosee ak léegi yàggul, mais ñi ngi sant Yàlla, alhamdulilah, parce que gis nañ yoo xam ne amu ci woon, mais léegi yëpp daanaka am na yu bees yu ci soxee ko, comme ni ko Sëñ Xaadim moom Jóob waxee sànq ni ci wàllu Xelkom bi, parce que biñ doon dem yóbbu xeewal après faute, mais wàllum togg yokku na ci, wàllum machine yooyu ñu yóbbu yokku na ci, paase yi aussi yokku na ci, ndax yooyu daaw ñu ko def. Mais Yàlla def na ni yii yëpp at bi jàll yëpp def nañ ko. Bi ñuy dem.
Am Ngeen social seen biir quoi, yéen a ngi dimbalante?
Waaw, effectivement am nañ commission sociale. Loolu tamit lu bees lu ñu yokk ci biir daara ji la. Nga xam ne membre yi nekk ci biir commission sociale, weer bu dee dañuy joxe addiya, bokkut ak addiya bi dem ci daara ji.
Ci lu wér.
Loolu noonu dañ koy dajale bu événement amee, Xelkom wala yóbbu parfum, dañ ko ciy def. Bu fekkee am na mbokk taalibe tamit bu ko yittewoo wala buy xew tamit ñu jàppale ko ko, dañ ko ciy def.
Jigéen ñi ban taxawaay nag lañ fas yéene am nag ci ziar bi nga xamante ne jàpp naa ne suma juumul ban dëkk ak ban dëkk ngeen dem?
Waa ziar bi nag ren dañoo tànn ñaari lieu, muy Daaru Musti mooy bu jiitu ak Ndar.
Ak Ndar Géej.
Moom lañ tànn pour dem fa ren incha Allah, muy le 14 août. Ñuy fàttali di soññ mbokk soxna yi rek taxawaay bi nga xam ne moom lañ fay kii, surtout ci habillement bi, col gi. Col gi.
Col gi.
Waaw.
Ku bëgg a dem nu muy def? Day yéenay engagé wu yóbbu ñëpp wala day am paas?
Waaw, dañuy joxe addiya pour bëgg a dem. Addiya bi dañ ko fixé ci 12 000 francs. 12 000 francs. Képp ku bëgg a dem tamit te bokkoo ci daara ji, ubbil nañ la ay porte. Koo xam ne dafa bëgg a dem ànd ak ñun te bokkul ci daara ji, mën nga ñëw adhérer, mais tamit dafa am charte, muy déguisement moom dafa warlu ak yow, muy naat bi ñu sol, faaw nga xotti ko bu dee góor wala soxna, ak ñaw yi ñu ko war a ñaw, muy ñaw yu jot.
Macha Allah. Secrétaire général, ku wax si mbirum secrétaire wax wàllum noté. Jàpp nga ne Daara Nourou Darayni actuellement ñaata membre la xam ci tànk wala yomb xam?
Waaw, fi mu ne nii moom bu ñuy xool xëy na membre yi comme loolu nga wax actuellement jàpp, parce que boo xoolee am nañ créé nañ ñaari groupe. Groupe bi ñu njëkk a créé muy premier groupe bi, ñii dañuy bokk ci groupe 1, groupe 2. Groupe 1 moom, puisque boo xoolee day groupe WhatsApp day def 256 membres. Benn bi fees na bañ créé waat beneen bi nga xam ne daanaka fees na, daanaka boo xoolee plus de ay 400 et quelques membres. Daara Nourou Darayni mi ngi ci composé. En plus tamit am nañ tamit yeneen membres yoo xam ne tamit ñoom it xëy na bokkuñ ci kii, mais comme dañ leen a créé li nga xam ne mooy cellule diaspora, mooy ñi nga xam ñoo nekk ci wàllum moo xam sous région yi lañ nekk wala à l'extérieur, ñooñu tamit dañ leen a créé li nga xam ne mooy ay commission.
Seen relation ak yeneen daayira yi nga xamante ne ñi ngi biir Touba, ndax am ngeen ay relation yéen ak ñoom?
Waaw, vraiment am nañ ci relation yu rafet. Xëy na mën nañ ci am ñu ci cité sax, buñ ci cité ku ci mel ne waa ànd jëfal Serigne Saliou. Ñooñu tamit nga xam ne ñoom daanaka bis yu bëri yi ñu am, ziar yi ñu am ba seen ziar mujj bi Serigne Seex, dañuy jël bokk boole ñu ci nga xam ne ñooy invité d'honneur yi. Vraiment am nañ ci kii rafet, ñoom dañuy am seen bis, dañuy ci def ay invité d'honneur. Buñ ñëwee ñun am ci taxawaay ak ñoom, ndax it ñoo bokk liggéey bi. Boo xoolee lépp ci Serigne Saliou rek la tourné waat. Te mbirum Serigne Saliou moom yaakaar naa ku ñu ci woo ku ne moom xëy na moom dañoo bëgg a dimbali rek waaw.
Macha Allah. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, yéen a dégg waxtaan wi ñu seexoon tey ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa daaray Nuuru Daaray nii soppee Serigne Saliou, ñu nekk ci waajtaayu bis di wàllum ziar boo xamante ne ñu ngi koy def, ñu tudde ko ziar pédagogie, nga xamante ne dañuy jóge fii ci Touba dem Daaru Muxti, dem fi nga xamante moom moo di Ndar. Foo ci nekk rek ñu dem fa ngir topp tourage bi nga xamante ne am na fa ci ay mbir yoo xamante ne yu ñuy def ay baax la di xool fekk fépp foo xamante ne Serigne Touba jaar na fa rek ñu jaar fa, mooy seen objectif général. Lan mooy kàddu yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo, loo bëggoon a wax te sama xel àggul woon ci laaj la ko?
Waaw, kon xam naa comme li nga wax noonu rek sëñ Moustapha, ci comme daara ji tamit de, comme ci wàllu innovation yi nga wax léegi nii tamit, ndax am loo xam ne ak sant Yàlla, ndax daaw bi ñu fiy toog xëy na am na yoo xam ne laajoon nga ma ko, Te ren Yàlla dogal na am na suñu siège bopp. Siège bi mi ngi nekk Mbàkke. Boo xamee waaw, suñu siège bopp boo xamee daara Nourou Darayni, saa boo ñu fa soxlaa dañuy fekk. Waaye ci loolu dinañ joxe li nga xam ne tamit mooy suñu
Exact li ci Mbàkke?
Mi ngi nekk juste ci Paaleen, ginnaaw kër suñu Seex Jëmb.
Est-ce que D'accord.
Ginnaaw kër suñu Seex Jëmb Faal gi. Ci loolu tamit nga baal ma rek ma joxe waat li nga xam ne mooy suñu coordonnée daara ji, nga xam ne numéro daara ji la. Muy 78 448 71 71. 78 448 71 71. Ci gannaaw loolu rek xëy na ñuy soññiwaat mbokk taalibe yi ci ziar bi ak képp koo xam ne tamit bëgg nga lu baax, ndax it mbir mi moom sëriñ bi rek a tax ñu di ko def. Comme ni ko soxna Ami waxee léegi nii. Képp koo xam ne bokkoo ci daara tamit te bëgg dem ci ziar bi, suñuy condition moom xëy na bëriwut. Comme daanaka li waa daara ji def ngay def rek. Muy cotisation yi nga xam ne fixé nañ ko nga joxe ko, ak suñu li nga xam ne moom mooy suñuy laxasaay. Nga gis ko mooy naat yi nii, bu dee soxna yi gis nga ni ñu koy ñawee, bu dee góor Yàlla.
Mais secret bu ne ci naat bi quoi, maga leen ko wax wala da ngeen a gis ne naat amoon na cëwri yu ñu daan wecc ko yoo xamante ne siide la tudd, xaw ma siide, xaw ma dañ ko daan def naat yu ma doon. Lan mooy cosaanul ci naat bi?
Waaw, xëy na cosaan li moom du leen loolu, comme ci wàllu social bi nga tudd léegi nii. Xëy na naat doon na loo xam ne mooy gën a mën a jàppandi ci ñëpp. Ndax tey jii boo ne woon da nga créer beneen déguisement, moo xam jesneer newut ne ñëpp ciy jote.
Ndax nga dëgg wax.
Waaye xëy na naat bi dana doon loo xam ne léegi-léegi sax mbokk taalibe yi mën nañ cee fàggu lu bëri, ñi amul sax ñu yëkkati ko jox leen ko.
Esprit de groupe la.
Voilà, mi ngi noonu. Nga xam ne ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp.
Est-ce que
Voilà, loolu noonu xëy na moo doon idée naat bi.
Dafa rafet nag.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, kon daal ñu ngi ci woo ñëpp. Te soññaat mbokk taalibe yi ci wàllu addiye ji, ñu góorgóorlu ci wàllu laxasaay tamit, ni ko soxna Ami waxee, moo xam góor Yàlla yi la, moo xam soxna yi tamit, ku ci nekk nga góorgóorluwaat ci bu baax ba am sa laxasaay ak sa carte de membre tamit aussi. Yooyu yëpp mi ngi ci di ci soññiwaat baax, di leen di ñaan le 14 bi ñu jëm ak jàmm, saa borom mooy ñu egg fa ak jàmm ak i xéewal yu bëree bëri ñu fa mën a demee ba yitte ji nga xamee ne moo ñu fa tax a jóg, saa borom dimbali ñu bañ mën koo am nañ ko bëggee. Jërëjëf Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Serigne Khadim Diop la wuyoo, mooy secrétaire général bu daayira bile di daara ji di Nooru Daara ni soppee Serigne Saliou. Soxna Ami Amar moom mooy présidente bi. Soxna Ami, kàddu yi tàggatoo yi ak loo xalaat ne bëggoon nga ko wax tax sama xel àggul ci laaj la ko.
Waaw sëñ Moustapha, waaw, comme ni ko sëñ Khadim tëjee rek, noonu lañ koy tëjee. Xanaa ñu boole waale ci commission santé bi nga xam ne yokk nañ ko ci daara ji, mu nekk commission bu am solo. Ay ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji di def wàllu santé, ñu ngi ciy doxal seen liggéey bu baax bu baax a baax. Ak commission cuisine tamit, waa cuisine ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom tamit, ndax xéewal yu baax yëpp ñoom ñoo koy def.
Est-ce que
Wàccaay bu am solo, moo xam ne ñi nekk jiit bi bokk ci waa cuisine, ñu ngi ciy def lu am solo, macha Allah. Ñu tëjee rek di sant ñëpp, di leen gërëm wax dëgg fa Yàlla ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko te ngeen nangul ñu ko tamit. Di nuyuwaale soxna Ndeye Fatou Diagne jëwrin ak soxna Marie Saliou Dakar. Waaw, si Moustapha Kassé sama jëwrin, maa ngi koy nuyu, moom mooy jëwrin communication, mooy sama jëwrin. Di nuyu sëñ Massamba Mbeng tamit, mooy jëwrin universel. Di nuyu mbokk taalibe yëpp, vraiment ñi ngi sant bu baax nag, di tuub ci kàddu yi nga xam ne lépp luñ fi wax te juum rek ñu ngi koy tuub, dañoo matul rek. Di ñaan ziar bi nga xam ne ci leen jëm, suñ borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, ñu fekk ko ñun ñëpp, te lépp luñ fay wute rek di ko sàkku, suñ borom defal ñu ko, defal ko ñëpp.
Macha Allah, waaw, macha Allah. Soxna Ami Amar, soxna Ami Amar.
Soxna Ami Amar, waaw.
Ah, Darmanko nga.
Waaw, Darmanko.
Darmanko wala Darmanko, ban la ci?
Non, Darmanko, naaru Kajoor la, naaru Géebul, naaru Gàddiyel. Di nuyu sama mbokk naar yëpp.
Darmanko la, kon baax na, kon Darmanko la.
Di naaru Sëñ Saliou teg
ci. Macha Allah, naaru Sëriñ Saliou.
Boobu gën naaru Sëriñ Saliou.
Jëlaay ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi sant bu wér
nag. Di kontaan ci émission bi ni mu demee tey. Gis ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamante ne mënul woon a ñàkk ñu leeral ko ci ñi nga xamante ne sunu mbokki internet yi bàyyi xel Rafah TV, ndax gis ngeen leeral yu am solo yi nga xamante ne wax nañ ko jëme si ziar bi. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli leen a taxawu, te lépp lu ñu fa def ci ay activités Yàlla na ko Yàlla nangu, te bu ko nangoo mu làq fi yàq agul. Di dellu di sant baax a baax mboolem ñi nga xamante ne rek ñi ngi ñuy bàyyi xel, waaye rawatina ñi nga xamante ne ay wëlëre lañu te ànd ak ñun ci liggéey bi, ku ci mel ne Serigne Mourtada Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare, ak mboolem waa Rafah TV. Di profité di leen baalu àq nag ci tabaski bi ñu génn, di leen baal àq ñoom ñëpp, waaye di leen baalul àq te di leen baal àq, te jàpp naa ne ñëpp baalante nañ àq suñu biir, ndax kenn lañu, duñ ñaar. Kon Yàlla na Yàlla dool leen a taxaw, dool leen a sàmm ba dëgëral kër gi ba nga xamante ne fa ñuy sunu bët di seentu, Yàlla dogal ñu àgg fa ci barkeb Serigne Saliou. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di ñaanal sama waa daayira bi nga xamante man ak ñoom ñoo bokk bunt, parce que man ko xam Moustapha Dieng xam ne moom Serigne Seexum Serigne Saliou moom mooy sëriñu baayam, waaye xam ngeen ne sëriñ Abdoul Khadim Mbacke moom Serigne Seex moom mooy sama sëriñ. May ñaan Yàlla mu yàgg fi lool, ñoom Serigne Abdou Khadim, sëñ Khadim, sëñ Jili ak sëñ ñoom Serigne Saliou, ñoom ñëpp rek ñi nga xamante ne njaboot Serigne Seex la, ñu ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Serigne Saliou. Tey nag xam ngeen ne tey ku gis col gu jot gii ma sol, jot na, yiw na, rafet na, te wax dëgg Yàlla te ñaw bi jàpp naa ne tayere ko ñaw, waaye tub tajoor wax dëgg Yàlla ñaw la boo xamante ne ñaw bu xoolaabul la, bu rafet. Kon képp koo xamante ne bëgg na ci rek mën naa jokkoo ak ki nga xam ne moom moo di Bamba, nekk fii ci centre commercial bi jàkkaarloo ci gare bu ndaw, centre commercial bi jàkkaarloo ak station Baye Serigne Gueye bi. Moom Bamba mi ngi, numéro mi ngi nii, 77 la 136 37 03, 77 136 37 03 moom mooy numéro am. Jàpp naa ne bii nii bokk na ci ñaw yi nga xamante ne ñaw yàkkamti la ko ñawee, ndax dama ko jox spontanément rek mu ñaw ko ñaw bu taaru bi, tubarkalla masha Allah. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla Sénégal, Yàlla fi Yàlla yokk jàmm. May profité ci occasion bi tamit di wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di politiciens yi nga xamante ne ñi déglu, ñu bàyyi xel ne campagne bi ñëw na, ñu gën a sensibiliser ndaw ñi, ñu téye ndaw ñi ñu demee pour lépp lu jëm ci wàllu woowu rek. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.